Amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Ñu ngi leen di ñaanal. Li nga wax fii dafa leer, dafa wax ni
Social moo nekk nii. Non, mais avant social bi la.
Mu ne employé GFM soutient Moussa Ndiaye à la mairie de Ouakam. Moussa Ndiaye moo nekk nii, moo nekk nii. Donc vous êtes
Ay ca spécial baa ngi noonu ci biir géew bi. Ma ni ko Soldier moom moo indi nii carton pigeon yi, yor gurtu Evian di raxas ay loxoom, nekk ci ay takaayam. Ndeysaan, moom a Soldier moom ak Ama bu Parcelle la. Mbokk yi, loolu nag moom mooy combat de spécial de ce soir, journée Dioufy Production. Loolu la Soldier def. Siège bi coach bi war a toog fa la fekk ñaari sachet ndox, ndeysaan, dal di koy laal ak loxoom taf ci jëwam. Maa la wax loolu. Protestant baay nekkoon noonu, moom la dawoon dem jël si. Moom Soldier moo nekk noonu. Waaye Ama bu Parcelle yëkkati na gurtu 10 litres ba, ma ngi koy sorti di déplacé wu gauche droite. Maa la wax loolu, ni ko xale yi di defee, nii la ko Modou Xarañ loo doon defee, nii la ko Ama Baldé doon defee, noonu la ko xale yi di defee. Boobu ba léegi bañ na mu wër ko, wëru ko jot ta àgg, ndeysaan.
Nous encourageons Kéba Kanté, nous félicitons Bira Sène.
Soldier mu ngi nii di roof ay sengoram wala ay fasam ci ngemb li. Ama bu Parcelle a ngi nele di sottee ko benn butéel bu ndaw, wéqoo ay sengoram, ndeysaan. Daanaka léegi xale yi pare, protestant yi nañ leen di laaj ak sottee ko seeni dernière butéel. Su ma juumul, ñoom ñaar ñëpp seeni coach ñëwuñu tamit. Ma ne ko ñoom ñaar ñëpp seeni coach ñëwut, waaye waxtu bi tembe may wax ak yow, open press yaa ngi daw, ñuy waajandi le 1er janvier, journée Gaston Production. Kenn du yow. Open press Aline Seye, open press général Malika. Waaye suba, ndeysaan, boy waranka mooy def open press am. Waaye bis bi nii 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 nii. Ah. Fatou Balla Gaye daa tëgg suba journée. Le 29.
Le 30 Ouzin Production.
Ndey Fatou Balla Gaye ay journée ma ko mun a neex. Fatou Balla Gaye tëgg na journée Ouzin Production le 30. Cey loolu le 31, su ma juumul amoon na journée de.
Le 31 kan la sax?
Le 31.
Promoteur bu bees la.
Waaw. Mbapat la ah.
Abou ak Ndongo Lo Junior.
Waaw, loolu amoon na fi. Badiane day def farce, mais moom suba si lay def face to face. Waxoon na ma ko. Badiane day def suba face to face 10 heures, waxoon na ma ko, ndeysaan, moom Badiane.
Face to face kan la?
Badiane Production day def face to face suba si 10 heures.
Suba ban heure?
Ah, xanaa face to face une heure bi la, une heure lay arrêté, 13 heures. Su arrêté 16 heures, ñu ñëw ci lamb Fatou Balla Gaye bi, ñenn ñi dem open press ba. Noonu la demee nag. Ah.
Man ma maa ngi lamb.
Ah, yow de Souleymane yaa ngi ci lamb ji moom.
Man damaa yore ay rabul lamb te suba dama jàpp ay boy yu bëree.
Ay. Kon téléspectateurs yi, xaar leen Souleymane suba fii arène nationale ci face to face bi ak ci journée Fatou Balla Gaye bi. Maa la wax loolu. Waaye nag combat spécial baa ngi noonu.
Le maire Babacar Ndaw la ko tuddee.
Ah, mu ngi noonu ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom Souleymane. Li lamb bëgg ak li lamb bañ. Soldier moo ñu woon ginnaaw, Ama bu Parcelles a jàkkaarloog ñun. Coup de sifflet moo leen boole. Coup de sifflet moo leen di tàqale. Amul dóor ci loos, amul dóor ci xol, amul koloj, amul matt tamit. Maa la wax loolu. Boo reculé génn saako yi, ñu jox la avertissement. Boo jëlee trois avertissement, ñu dugg ci sa reliquat. Bu dee cinq, ñu disqualifié la. Serigne a ngi noonu di leen laaj ba xam ndax pare na ñoom déet. Serigne soufflé na. Soldier ñaan na tufli ci kanam ga. Mooy mbër mu xees mi ñu woon ginnaaw. Ama bu Parcelles moom moo jàkkaarloog ñun. Ndeysaan, ñaari garde normal la jàkkaarloo, gauche gauche. Soldier pied gauche woon ñu ginnaaw, Ama bu Parcelles pied gauche. Ndeysaan, jàkkaarloog ñun. Combat des spécial de ce soir moo nekk ni. Attention, Ama Parcelles door na, Soldier reculé. Soldier day fay wala Ama day dooraat? Jàppante, jàppante, yooru am na nenge nante. Ayca, teg tànk mu bañ, damante baaraam foofu. Ma ne ko damante loxo foofu, nenge nante bu ma xante. Combat spécial bi la, mbokk yi. Ndeysaan, Ama bu Parcelles ak Soldier, muy derby Parcelles ak Tëngéej. Attention, Soldier door na, Soldier door na, Ama jël na tànk ba. Soldier ñaari yoon, Ama jël na sa tànk. Ama door na, door na, jàppante, doorante ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngi suivre li ñuy def, ñaari xale yaa ngi liir. Maa ngi wax loolu, fi mu jàpp dafa baax, mënu koo bàyyi. Soldier ak Ama bu Parcelles, ñoom ñaar a ngay bëre. Soldier ak Ama Parcelles, manuel mu bañ fàq loolan la door ci loos, nee nañ ko amul, dooragul ci loos, dooragul ci loos. Mu ngi noonu. Ama Parcelles bàyyi na fi mu jàppoon, door na, waaye Soldier la jàpp loxo bañ a bàyyi. Ama jëlaat na tànk ba, Ama jëlaat tànk, mais Soldier fi mu ko jàpp ci loxo moo baax, mais góosam bi Soldier jàpp moo baax.
Ndeysaan, Ama Parcelles, Soldier.
Ay ca, mu ngi noonu. Soldier bu Rio, fi mu jàpp Ama bu Parcelles moo baax, mais droite du Soldier laa jàpp, mais gauche fàq mbot. Laa ilaha illallah, ye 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 ye! Ama bu Parcelles daan na Soldier. Laa ilaha illallah! Ñii dinañ rey mbëri. Jëlal supporter yi, jëlal xale Parcelles yi. Waay waay, xale Parcelles ya kontaan nañ waay. Xale Parcelles ya kontaan nañ waay waay. Ñii ànd ak mbëri, Souleymane, dinañ rey mbëri. Mbër mi day daan, ñu daw sa kaw. Man lii métti na ma torop, man lii métti na ma torop. Seydina, lii billahi daf ma métti.
Bàyyi ko mu soufflé. Mbër bu bëre daan, bàyyi ko mu soufflé, mais daw Sonko nii mën nga koo gaañ.
Souleymane, xeex ak ni mu mel
noonu nañu moo ci lu mel noonu, mais nag jël bi rëy na.
Non, jël bi Loo xamul, tante na ko trois fois.
daan na Soldier jël bu rëy. Waaw, jël bu amul benn werante.
Daa combat bi présenté fële.
Ay ca, mu ngi noonu.
Tey la tey.